La ilaha illallah.
Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare baax a baax a baax a baax, tey ñaan saa borom Yàlla yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachirou. Noonu lay ñaanalee Serigne Cheikh Jëmb Fall, saa borom Yàlla yàggal fi sunu kanam. Dañuy jàkkaarloog sunu chaîne bi di Kifne TV. Ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaare baax a baax a baax, di ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawféex, may ñu fekke ak tal daraje xasida yi. Mu mel ni tey jii ñu am gan bu tedd, gan bu màgg te tuddkatu Yàlla, ñu gën ko miin ci Issa Rohou Lah. Di ko ñaan saa borom Yàlla defal ko tawféex, di ko ñëpp ràññee ci yoon wi, di ko ñëpp ràññee ci tudd Yàlla. Kon dañ leen di bàyyi ak moom. Mu mel ni ñoo ngi siyaare sëñ Issa. Issa, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam, sëñ Massamba.
Aleykum salaam.
Waaw, ñu ngi siyaar mbokk taalibe yëpp, di jiital ci siyaar bi suñu yaakaar tey ëllëg, waaw, di siyaar sëñ Muntaxa al xalif. Noonu tamit ñuy siyaar suñu Cheikh Jëmb, xalif kullu Baay Faal. Noonu it la ñuy siyaaree sëñ Abbas Mbàkke moom Maam Cerno borom Daaru, di ko siyaar it suñu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Abdoulaye Ndiaye. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di rafetlu émission bi baax a baax a baax a baax. Ay chaîne bi nga ñu indi muy Kifne TV, ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Seydina Issa Rohou Lah, di waa kër borom Daaru al Muxti Cerno, di ñaanal Serigne Abbas Mbacké suñu borom yàggal ko suñu kanam. Noonu la ñuy ñaanalee Seydina Aline Aydara borom 244, ñoo ngi koy siyaare. Noonu la ñuy siyaare baax a baax a baax Cheikh Abdoulaye Ndiaye. Kon mu mel ni Issa, mbokk yi jàkkaarloog yow bëgg nañu xam kan mooy Issa. Issa, buñ doon wax Issa mooy kan?
Waaw Massamba, loolu moom dañ ciy sawar, ndax kuy Issa moom dinañ ci sawar lool. Issa de benn jëmm ju xeebu la, waaw, bu ñàkk passeef sax, waaw, waaye yaakaaruñ kenn ku dul borom Daaru Muxti. Waaw, wax dëgg Yàlla, Issa daal moom buñ la koy faram-fàcceel mooy Ndakaaru, fii la juddoo, fii la yaroo, fii la màggee. Waaye ñëw gi ñu ñëw fii ci gox bii ñu nekk muy Route de Boune, daa bokk ci liñ dimbali. Waaw, te loolu dañ koy sante bu baax kii ñu sëriñ bi booleel, mooy kii ñu sëñ Aydara Mbàkke booleel, mu Cheikh Abdoulaye Ndiaye. Moom am na ci part de responsabilité. Kon loolu dañ ciy sant bu baax. Waaw, Issa daal buñ la koy gàttalal, mooy jëmm ju xeebu la. Waaw, wax dëgg Yàlla, jëmm ju xeeboo xeebu, tekkiwul dara. Waaye nag yaakaarul kurul Ceerno waa këram. Waaw, kooku daal mooy Issa. Waaw.
Jërëjëf Baye Issa, yaakaarul ku dul borom Daaru al Muxti Cerno. Issa, ku ne xam na ni saxaar bu jubee gaar day korne. Kon xanaa dañ nuy baaxee ci lenn foo ñu jëmee rek ñu jëm fa.
La ilaha illallah. Ya mag la ilaha illallah, ya la ilaha illallah. Ya mag la ilaha illallah, ya Rab. Kenn nga la ilaha illallah. Seexul Xadiim tariixuna yaaram fi zil funoon wa salmuna. Babu karamuna iskaana Bamba imaamana yaaram nahjal huda baba tuxa. Rijla fawqal awliya yaaram fa xasiwa zal ula. Man kaana شيخنا يا رب نال النجاة من الردى. رجلا فوق الأولياء فخسر هذا الأولى. من كان يرجو شيخنا نال النجاة من الردى. Jërëjëf.
Jërëjëf Seydina Issa, ku dégg turu Yàlla bi xam ni am na solo loolu, macha Allah. Seydina Issa, bu nu bëggoon xam lii gënoon yëkkati lu mu doon ci xeetu sikar yi.
Waaw Massamba, tur Yàlla moom ñëpp xam nañ ni moo gën a màgg. Te màgg gi màgg noonu, lii ñu ciy def ak a jéem yëpp ndimbalu sëriñ bi. Damay wax saa su nekk ne sikkar ñu demee ba du ko def nattu guñ dab la rek. Waaw, waaye te it lépp ndimbalu sëriñ bi la. Wax dëgg Yàlla, waaye bu ñu fàttalikoo ay jamono ci ginnaaw tuuti rek, lii tëwoon nañu, jomboon nañu it lool. Wax dëgg fa neex Yàlla. Te tur Yàlla moom màgg gi màgg, saa buñ koy yëkkati, laataa ñu koy yëkkati, dañuy ñaan Yàlla ci màgg gi màgg, suñu borom gën ñu cee màggal ak képp ku koy déglu. Lii ñu ci toftal it mooy mbindum Sëñ Aidara Mbàkke. Waaw, mooy yaa abdal. Wax dëgg Yàlla, te loolu it dañuy wax ni sikkarkat bu ne day am marketing. Am na loo xam ne boo ko waxee rek war nañoo mën a xam kii fi mu bokk. Loolu lañ ci jublu. Mais bu ñu sañoon suñu lépp mbindum sëriñ bi lay doon. Waaw, wax dëgg Yàlla, te it ñu ngi ciy jéem daal, ñu ngi ciy jéem suñu kéem kattan, di ñaan tur Yàlla gi màgg gi màgg, suñu borom màggal ñu ci bu baax a baax ñun ñëpp. Waaw.
Jërëjëf Seydina Issa, loolu am na solo loolu. Turu Yàlla gi nga doon yëkkati ak mbindum Seydina Alioune Aydara Baye mu karramu mi nga xayta ni moom jàmbaaru borom Tuubaa la, di jàmbaaru borom Daaru al Muxti Cerno. Mu mel ni Issa, lan moo la dugal ci turu Yàlla?
Waaw Massamba, loolu tontu ci dinañu tiis lool, ndax su may wax li ma dugal ci turu Yàlla, li ma la waxoon rek laay ñëwaat, mooy damay sant Cheikh Abdoulaye Ndiaye ngir ginnaaw Yàlla mooma. Wax dëgg Yàlla, ndax diir biñ koy xam bay ñëw ci moom boobu doon noir lool. Kon buñ demee ba tur Yàlla gi mu jëmmal ko ci suñu jëmm yi, kon dañ ko koy sante bu baax a baax muy Cheikh Abdoulaye Ndiaye. Waaw, ndax bi ñuy ñëw ci moom loofoon nañ lool, tiitoon nañ, jàq nañ. Waaw, te biñ ñëwee ci moom rëccuwuñu li ñuy ñëwee ci moom, wax dëgg Yàlla. Rëccuwuñu it lim def ci ñun, dañ ko koy gën a sante, ndax bu lu woon ak moom mu ñaaw, loolu fu ma dem dinaa ko wax. Kon tur Yàlla gi moom wax dëgg Yàlla dañ ciy sant bu baax, ndax dañ cee yokkoo waaye wàññeekoo ci. Waaw, te loolu yëpp bu amee c'est grâce à Cheikh Abdoulaye Ndiaye. Kon it moom am na ci part de responsabilité bu mag. Te it wax dëgg Yàlla fu ñu mënti toll ak fu ñu mënti ne ci lu ñu mënti nekkit, mu ngi ñu ci encouragé bu baax a baax, ndax am na loo xamante ni bii nii moom jombale nañ ko suñu bopp. Kon dañuy santaat bu baax sëriñ bi. Waaw, ndax metti woon na daal, te ba mu ñëwee la nooy. Waaw, kon sant nañ bu baax.
Jërëjëf Seydina Issa, métti woon na loolu waaye tey ji alhamdulilah. Issa, ku ne xam ku ne wax ku wax sikkarkat xam ni métier la boo xamante ni lu yéeme la, ak cant yi ngay dem bëri na jafe-jafe yi nga xayte ni dafay am. Issa, nan ngay dundee jafe-jafe yooyu?
Waaw Massamba, xam nga ñun ñoo koy wax, laa amul benn buur illaahu budul moom, te ci moom lañ illallahu te ci moom la ñuy dellu. Kon it loolu ku mu doyul rek dara warul la doy. Sikkar si de man ni ma koy dundee, bu ko ñëpp doon dundee noonu, kon wallaahi noppalu ko naan. Ngir man bu ma demee ci cant, Donte dañ maa yëgal, waaye su ma ñëwee di wax dëgg fa neex Yàlla, lay sama warugar laa def, mooy taxaw ci sàpp si. Moo ci gisee leneen lu mooy sëriñ bi, ma dëpp ñibbi. Ndax Sëriñ Tuubaa moom yaatu na yaatuwaay goo xam ne nu ne mën nañ ko koo jaamoo. Wax dëgg fa neex Yàlla, te it nu ne mën nañ ko ko liggéeyee. Wax dëgg Yàlla, ndax lu sell rek la. Wax dëgg fa neex Yàlla, moo ko waxal boppam. Moo ne za nafxin bila dararin. Moo ko wax, moo ne njariñ la, waaye njariñ gi doyul kese, àndu ak lor, daraay lor àndu ko. Kon ñun ñuy dem ci cant gi, ñu ñuy invité ñu ciy dem, di ñu yëgal, ngalla nañu xam li ñu yor. Mooy li ñu yor kat mooy tur Yàlla, te Yàlla dee su ko xëccoo. Sëriñ bi doon nañu wax nañu fuñ koy xëccoowee, wallaahi azim nekkatu fa. Donte moo daj fépp, fépp nag moo ko daj, waaye Yàlla dee su ko xëccoo, ndax moo ñu daj fépp. Waaw, kon li ma ci dolli rek mooy ñun gën a góorgóorlu, ñun sikkarkat yëpp, te xam ni maanaam donte am na mobilisation buy topp suñu ginnaaw, dëgg la, waaye tamit mobilisation boobu di ñëw suñu ginnaaw ak ñuy dooleel, ngalla nañ leen teg ci yoon. Te buñ teg ci yoon gi weesuwul kat mooy bañ a xëccoo, bañ di indi coow, ndax foofu kat wax dëgg fa neex Yàlla, sëriñ bi donte gindi nañu ci ay bayit, kon nañu jël bayitu sëriñ boobu muy wax zan nafxin bila darin, fu ñuy dem ñu koy jëfandikoo. Waaw, loolu daal laa am ci loo xam ne maa ngi koy soññe sama bopp en tant que sikarkat. Waaw, te xam ne Yàlla daal moom macha Allah daal, lim ñu defal ñun ñëpp xam nañ ko. Waaw, kon sant nañ bu baax.
Jërëjëf Issa, kàddu yi leer na te am na solo loolu. Mu mel ni li ñuy jànkoonte ci cant yi yaatu na. Issa, ki nga xamante ne dane moom ab Baay Faal la, ab sikkarkat la, foo ko gisee ci cant gi moo ngi melokaan beneen melokaan boo xamante ni ku ko xool xam ni lii du melokaanu Baay Faal, ku la gis xam ni ab Baay Faal nga, Issa.
Waaw Massamba, li ma koy faral di waxee rek, ab Baay Faal moom wax dëgg fa neex Yàlla, war ngaa mën a am melokaan goo xam ne ku la ne jàkk rek day xam ne Baay Faal nga. Ñun ñëpp wax dëgg Yàlla dañuy sàkkoo doon Baay Faal. Waaw, ndax yoon gi moom romb la, roy la ak romb. Waaw, kon wax dëgg fa neex Yàlla, ab Baay Faal moom war ngaa mën a am melokaan goo xam ne ku la ne jàkk rek day xam ne kii ab Baay Faal nga, mooy ci maandute, ci maandu, ci doyloo, ci gore, ci am ngor, am ak taalibe, ak fulla ak fayda gu ñu mën a liggéeyalee sëriñ bi. Waaw, Baay Faal moom ku la ne jàkk waru laa teg ab jamaïcain, waaw, mu lay teg leneen. Ku la ne jàkk daa war digg ci yow Cheikh Ibra. Nag ay ndaw la, te it li naan yoonu ndaw du gaaw, waaye ku ànd ak Serigne Touba moom waroo tiit dara. Mooy war ngaa mën a teg sa tànk fam la ko tegloo, yem fam la yemloo, mooy ci maandu te lépp loo xam ne lu baax la, ndax sëriñ bi bana fi lépp, lépp mu ngi fi. Waaw, kon ñun dañuy sàkkoo doon Baay Faal, te nii ñu koy sàkkoo doon it noonu lañ koy ñaanalee ñëpp. Képp koo xam ne tegu nga ci yoon bi, nga tegu ci ni nga xamante ne bii moom la borom yoon bi bëgg, Yàlla na la ci borom yoon bi fekk teg la loxo. Cheikh Ibrahima moom wax dëgg Yàlla, ku ko ne jàkk danaan xam ne Baay Faal la. Waa këram it ku leen ne jàkk da ngay xam ne ñii ay Baay Faal la. Waaw, kon ñun it noonu la ñuy sàkkoo doon ay Baay Faal. Waaw, nag di ko ñaanal ñëpp dooley borom daaru. Waaw.
Jërëjëf Issa, leer na noonu, leer na naññ ci melooy Baay Faal. Ku xool Cheikh Ibrahima Fall Lamp ni mu daan dundee, ci dundin bu teey, ci dundin gu sell, doon dëgg-dëgg Baay Faal, di roy sëriñam ba Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Waaye mbubb gi daa bëri, waaye it munta ñàkk comme ni nga ko waxee sa biir wax. Waaye ku la ne jàkk xam ni yaa ngi dund dëgg-dëgg Cheikh Ibra. Te Cheikh Fall dàkkoon sañse Issa Ruuxu la borom palmaan bi, bu doxee ñëpp bég, bu waxee ñëpp bég. Waaye Issa, ndax cant buñ demee ba kur fañ da ciy génn, ndax doyati na cant?
Waaw, xam nga bu dee dangaa ba Li fi sëriñ bi baax, li nga xamante ni moom la fi sëriñ bi baax muy lu ñaaw, te jéemoo dem jëli li nga xam ne moom la ñu fi sëriñ bi indil ci lu baax, Samba doo jug ci dóor yi ko feñ. Ndax cant gi bu dee da ngay ne da ngay dem cant ga nekk sikarkat am complexe, wallahi matagoo sikarkat. Ndax gars yi moom ku ci mënta maîtriser mbooloo di nga jël loo xam ni kat booy taxaw doo nekk, te loolu musiba la. Te ñun kat wax dëgg Yàlla damay faral di wax ni du ñu xase weesu, wallahi weesu nañ ko, te loolu moom jéggi nañ ko. Waaw, li ne suñu kanam nag wax dëgg fa neex Yàlla moom ñaan nañ ci Yàlla di jëfe li sëriñ bi bëgg. Waaw, li may ñaax sama bopp rek te di ko ñaax mbokk taalibe yi mooy ngalla sàngara ak yàmba bokkul ci yoon bi, nañu ko ba ngir bu ne ay sikkarkat lan, ay tuddkatu Yàlla lan, suñu gémmiñ war naa xeeñ leneen lu mooy sàngara ak leneen. Waaw, kon dama ci soññ sam bopp mooy bu ne ay sikkarkat lan war nañoo fexe ba ñun, ndax ñun ñoo koy wax, ñoo koy sikkar, ñoo naan Baay Faal bi du tux, Baay Faal bi du naan, du sàcc, du kàcc te du mooy Yàlla. Kon ngala nañ koy jëfe. Waaw, nañ koy jëfe bu baax a baax a baax. Sëriñ bi moom bind na lépp ba fi, mag ñi ñam àndaloon bind nañ lépp. Waaw, ndax Cheikh Moussa Ka moom kuy roy ci mbindam wallaay doo tux doo naan. Waaw, te di nga teg sa tànk fi sëriñ bi bëgg. Waaw, sëñ Bay Jaxate noonu. Waaw, ñooñu ñëpp it ku yem ci ñoom rek wallaay da ngay fàtte sax. Kon sëriñ bi leneen la. Waaw, nañ ko jàpp te bañ koo boole leneen. Sëriñ Touba Sëriñ Touba la. Waaw, sàngara moom kenn xamul lu mu doon, ndax lu lay tàggaleeg sa sogo moom ngir nga mën a ñëw ci mbooloo mi, loolu musiba la. Kon Yàlla nañ ci sëriñ bi muccal.
Amiin.
Waaw, doonay Sëriñ Touba.
Jërëjëf Issa, kàddu yooyu am na solo te matale na ci melo yi Baay Faal, ci melo yi cant yi nga xayta ni ñoo ngi koy def. Sëriñ Touba xam ne léppam lu set lu sell la. Kon fu ñuy takkalee ak fu ñuy tilimalee sëriñ ba nekku ci, ndax da ko waxal boppam moom borom Touba, dane la tasxari dunya bi uxra ya fata man baa nuura bi duja fasiyan damo. Képp kuy jaay sax leer di ko jënd lëndëm, bis dana jot danga ko rëccu. Kon Issa, foofu nga dikkee am na solo loolu. Mu mel ni cant gi yaa ngi ciy yëngu, yaa ngi ciy dox bu baax. Mu mel ni damay dégg ñu naan Amadou, ñu naan mélodie, ñi naan kii day madda. Boo ñuy doon séparé yooyu noonu, Issa, noonu koy génnele.
Waaw, xam nga mélodie moom ak Amadou ak Zikrullah, maanaam xam nga mélodie moom buñ nee mélodie rek dañuy indi divine. Divine moom guitare bee ngi ci, piano mu ngi ci, instrument yëpp ñu ngi ci. Waaw, te buñ nee Amadou mooy kat ki nga xam ne day ñëw laataa sikar sa tàmbale lay jël micro Amadou. Loolu bokk na sax ci daanaka ñun niñ koy tuddee mooy échauffement rek daanaka. Waaw, mooy tàllal sa baat ngir mën a jekku sikar si, ndax sikar xiin daa metti lool. Waaw, te sa baat am na fa muy ne doo ko jote. Waaw, kon Amadou gi it am na solo, mélodie gi it wax dëgg Yàlla lu am solo la, ndax ñun moom dañ ci yëngu. Waaw, ndax ñun moom ndigal rek la ñuy wéy te ndigal jëf, waaye façon ñëw melo façon yooyu ñëw mélodie ci lu mooy sëriñ bi, sëriñ bi rek, mbindu sëriñ bi ci la ñuy tënku te ci la ñuy yem. Loolu lañ fas yéene te it loolu la ñuy ñaan. Waaw, mélodie moom daanaka ñun buñ koy def dañuy jël ci mbindu sëriñ bi. Def nañ sax yoo xam ne moom mbindum sëriñ bi lañ jël def ko. Waaw, kon it yàqul dara daal ci yoon bi ci li may wax man, ngir maanaam taalibe ndigal te ndigal jëfe. Waaw, man daal li may mën a wax daal mooy ab Baay Faal moom, ma ne ab Baay Faal nga, maanaam lépp loo xam ne danga koy def ci sëriñ bi, wax dëgg Yàlla moom mu doon loo xamante ne bii nii moom du génn sëriñ bi daal.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, diwin moom dara new ci. Ama doigt it, wax dëgg Yàlla, lu am solo la ci kuy waaj a sikkar, ngir dina la permettre kat sa baat mën a tàng ba sikkar sa nga bëgg a sikkar di nga ko mën a jote. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaye laataa loolu it am na lu ko jiitu, mooy tàggatu. Waaw, tàggatu it lu am solo la, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Issa, kaddu yi am na solo loolu, macha Allah, ci nit ñu tënkalee mbir moomee. Kon ñoo ngi ñaan suma Yàlla defal tawfeex. Kon mu mel ni ñoo ngi siyaare jëwriñ Xaadim Bamba, ñoo ngi koy siyaare baax a baax a baax a baax, da siyaare baax a baax sama yaay booy yaa Njuufa, mu ngi jàkkaarloog nun, ñoo ngi koy siyaare baax a baax yaa Njuufa moom Sëñ Fàllu. Noonu lay siyaare Serigne Saliou Ngom, maa ngi koy siyaare baax a baax a baax, soxna Awa kasaaka, ñu ngi leen di siyaare. Kon mu mel ni Issa, dañ lay bàyyi nga béggalaat jaam ñi ci foo jëm rek, incha Allahu taala.
Illallah ya mag la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah hazal kamalu la ilaha illallah. Cheikh Ahmadou Bamba la ilaha illallah, ya mag la ilaha illallah. Mam Xaadimu Rasulullah hazal kamalu la ilaha illallah. Ya Cheikhana Cerno Ibrahima ya wazir Mam Cerno zu karamel bazu karamat. Cheikhul haqiqati bal cheikhul shariati bal cheikhul xiyati had hazal wilayat amakinul qudsi fi mahdurikum zaharat. La saka fi riza wa hayana alamat. Abki ala fayhinan yawmal fi'ali man la yaxtawi zaadahu yawmal lidaat. Jama'ta anwaara wara jamal salakta minha خير الخلق بذات وأنت قلبا وخديم طه محمد المصطفى كنز الولايات. وأنت قلبا بخادم طه محمد المصطفى كنز الولايات. محمد المصطفى كنز الولايات. محمد المصطفى كنز الولايات.
Jërëjëf Seydina Issa Ruhullah, ndeysaan, macha Allah, Muhammadul Mustafa kanzul wilayaati, macha Allah. Mu mel ni loolu Aydara moo ko taalif, di matlu yu am solo, di tagg yoo xamante ni jëmu ci kenn lu muy kennal sëriñ bi, ndax moom léppam day sëriñ bi, moom Seydina Ali Aydara moom Baye Dame Fati. Ñoo ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, barke Cheikhuna Ahmadul Khadim. Issa, nga yëkkati baat bu am solo muy tudd Yàlla, te Serigne Touba wax ne mboolem nasaraan si lim leen daane Mooy baatu laa ilaha illallah, maa tawajaha nasaara laahu li yëbbi laa ilaha illallahu. Mu doon baat boo xamante ni baat bu màgg la, baat bu tedd la. Issa, jëmm ji tudd baat boobu noonu war na xam li muy tudd lu mu doon.
Waaw Massamba, nga sëriñ bi day faral di wax naan balaa nga naan naaw ne fa. Yàlla noonu la mel. Maanaam dëgg la nag, am na ñoo xam ne dañ koy biral ca kaw, mooy sama classe gi. Am ñoo xam ni kat moom dañuy fekkalu ci kurus gi la ñuy yam. Waaye li ma la mën a wax daal mooy ku koy tudd ba ku koy tudd ñu lay tudd, war ngaa mën a yor melokaanub jullit. Waaw, melokaanub jullit nag mooy melokaanub murit. Waaw, ngir war ngaa mën a set, war ngaa mën a sell tey sellal. Waaw, set gi baax na ci lool, waaye sellal gi du ko gën fop. Ngir sellal gi kat dina tax maanaam fa nga teg sa tànk doo ko wàcc. Ngir mooy ab tuddkatu Yàlla fu mu toll fu ne war nay saxoo jàpp te yor kurus di tudd Yàlla. Ngir maanaam am na ci lu bari loo xamante ne bii nii moom boo ko bëggee moom neneen lañ koy sàkku. Ngir maanaam bariwaa na ñoo xam ne moom dëgg Yàlla boo leen ne jàkk rek xam ne ay tuddkatu Yàlla la, waaw, te ci ñooñu lañ bëgg bokk. Waaw, donte nag dañuy sàkku doon ay sikkarkat, moom la ñuy sàkkoo doon, ngir nattu gi dal na suñu kaw ba fan ba noppi. Waaw, kon sàkku nañoo doon ay tuddkatu Yàlla, di ñaan ñëpp ñaanal ñu ko. Waaye tuddkatu Yàlla moom wax dëgg Yàlla war ngaa mën a yor jeexantal ko, mooy ku la ne jàkk xam ne yaa ngi ci yoon benn, ku la ne jàkkit du gis ci yow leneen lu dul turu Yàlla. Maanaam jeexantalu Baay Faal daal nga war a am. Baay Faal moom fu mu romb ñu ne Baay Faal baa ngale. Tuddkatu Yàlla bi it fu mu romb war nañu mën a xool ci kanam gi kat, ci jëf gi, ci maandu te gaag. Tuddkatu Yàlla moom war ngaa mën a yor jikko yoo xam ne moom macha Allah la ñuy wax. Waaw, kon dañuy sàkkoo doon ay tuddkatu Yàlla, te it sàkkoo doon koo xamante ni bii nii kat wax dëgg Yàlla moom ku ñu ne jàkk du gis suñu leneen lu dul sëriñ bi. Waaw, te di la ko ñaanal yow mii tamit, di ko ñaanal ñëpp wax dëgg Yàlla. Waaw.
Jërëjëf Issa, ndeysaan ci lu am solo li nga indi, mu doon njàng mu yéeme, mu tudd Yàlla gu am solo. Kon mel ni Issa, bu nu bëggoon xam Issa, ñaata album nga defagum ba nga tàmbalee ba tey?
Waaw Massamba, Issa day ndigal rek lay xaar. Ngir def na nag ay morceau, ay single yoo xam ni mélodie lañ ko def, waaye incha allahu rabbi moom amaguñu album, waaye ñu ngi koy ñaan sëriñ bi. Te it ñun ndigal rek la ñuy jëfe. Waaw, bu doon suba it noppi na doole sëriñ bi. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi nag ci répétition yi moom, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci répétition yi, te it ci groupe lañ nekk. Wax dëgg Yàlla am ci ay tamit gaa yoo xam ni moom wax dëgg Yàlla buñ jógee ñu jóg. Waaw, wax dëgg Yàlla kon it ñu ngi dollee daal ñaan, di sàkku tamit ñëpp defal ñu ko. Waaw, incha allah rabbi ñu ngi ci wàccaay moom soobee Yàlla, te yàggatul dara bu soobee.
Incha allah.
Incha allah.
Jërëjëf Issa. Issa, tey jii ñiy jàkkaarloog Issa te Issa neex leen loolu, bu ñu soxloon Issa ci yan bunt la ñuy jaar ba jot Issa?
Waaw, Issa moom Massamba, wax dëgg fa neex Yàlla, bunt yi mën a jaar moom ñun ay mbokk taalibe la, te it am nañu ménagère, am nay staff, wax dëgg Yàlla, ndax bëriwaa na ay mbokk taalibe yoo xam ne ni bii moom ñun ak ñoom, waaw, ba ñu tàbbee ci liggéey bi ba tey ñun ak ñoom ay nekk. Waaw, te bëriwaa na sax ku ñuy jokk ci ñoom nga ñuy jokk. Waaw, duñ di tàqalikoo daal, dëgg Yàlla. Waaye Issa moom mu ngi ci groupe bi mu nekk, am nay staff. Waaw, di jàllale waale sax message, di santaale tamit ñi nga xam ne ñoo ne ci groupe bi ñëpp. Waaw, su ma tuddee jëwriñ Seexuna, tudd jëwriñ Cheikh Bara, Tudd bokk yeneen mbokk taalibe yi ku mel ni Katim, ay Pablo, waaw, ñoom ñëpp daal dëgg Yàlla buñ ne bu ñu jógee rek ñu jóg. Waaw, te bëriwaane sax ku ñuy soxla ci bunt yooyu ngay jaar. Waaw, Issa sax moom daanaka ku ko jokk da ngay mbokk taalibe, barki borom daaru, bu dee dëgg nañu ne mbokk taalibe nga rek, barki borom daaru, boo ñu soxlaa ñu ñëw. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Léegi Issa, comme mbokki taalibe yi ñoo ngi seetaan, da ngay fexe joxe yenn ci numéro yi rek ngir ku ko ittewoo rek jot la.
Waaw, numéro yi mën nañoo jël 77 474 33 50. Mën nañoo jël it 77 192 67 65. Waaw, 77 bi it bi mujj mooy 77 096 44 57. Waaw, ba ci daal ku jaar ci suñu buntu sëriñ bi tamit, suñu buntu ci sëriñ bi muy jëriñ Xaadim Bamba, moom it boo fa jaaree di nga ñu mën a jokk, muy 77 503 04 99. Waaw, di ko santaale moom it jëwriñ, ndax moom it doy na waar daal. Waaw, wax dëgg Yàlla mënuñu wax ci moom. Waaw, bu ñuy wax ci moom moom wax dëgg fa neex Yàlla dina doy waar lool. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax joué na ci suñu carrière. Waaw, kon moom it sant nañ ko bu baax a baax, jëwriñ Xaadim Bamba. Sant nañ ko bu baax, di santaale suñu yaay ji fa nekk muy yaay sa ak sama jigéen gu ñuy wax Soxna Seck, moom ñu ngi koy santaale ak waa kër gi yëpp. Waaw, macha Allah.
Jërëjëf Seydina Issa, leeral bi am na solo loolu. Cant ak ngërëm ñeel na la. Am nañ mbégte bu baax a baax a baax a baax ci soxla sa jëmm ji wala nga wuy si ñu. Am nañ ci mbégte ci sunu émission bi ñu tuddee Bamba Fépp. Bu ñu ne Bamba Fépp, tënkut dara, lépp ci biiram ci. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom defal la tawféex, defal la saxaadatu daare nii. Mu mel ni Issa day mel ni liñ cërale woon ci waxtu li ci des moo ngi waaj a yegg ci càppaandaw ga, waaye it am na loo xam ne muy ñëw daaneel te tamit wuñ ci, muy bis bu tedd bii ñu dëgmal. Fu mu toll nii murit boo ci gis kanam gaa ngay belli, murit boo ci gis xelam xolam jëmul fenn fudul Touba. Nga xamante ni Serigne Touba mi ne woon ñëw leen santale ma Yàlla, xeebu ci ginaar nawu ci gileem. Mu bis boo xam ne day ndigalu sëriñ bi, kenn ku ci nekk di ko xaar xaaray goo xayte ni bu safar teroo naan kenn ku ci nekk sa bisa ngi teew, kenn ku ci nekk di nga ci am wàll. Mbooleem seen ñi yëngu am nañ ci wàll, ak fépp foo xayte ni yaa ngi fa yëngoo di nga yëg ni màggal gi teew na. Te ñu ne ga àjjana amul bis, waaye bis bu safar teroo dina yëg ni safar gi teru na. Kon Issa, looluy baaxee tey jii ci màggal gi.
Waaw Massamba, màggal gi moom man màgg ji rek laay gis. Chaque at dañuy màgg ji.
Alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla, ndax Sëñ Abdou Lahad doon na wax ne murit gu la ci raw dina la rawee atub màggal googu. Kon loolu amuñu fayam daal. Wax dëgg fa neex Yàlla. Te it loo ci mënti jëf compte lay doon ci yow rek. Waaw, sëriñ bi moom du xaar ba nga yegg fii la lay fay. Ngay bëgg ak moom di dem, di dund ak moom di dem. Waaw, safar gi it wax dëgg fa neex Yàlla ak yëngu-yëngu jamono yi fi xew ak mooy mbas mi nga xam ne moo dal suñu kaw ñun ñëpp. Waaw, ñun moom ay taalibe lañ. Te murit jëf, murit ndigal, ndigal jëf.
Alhamdulilah.
Waaw, ñun de bu sëriñ bi ne xonk na, wallaahi dañ naan ko cur. Waaw, bu nee weex na ñu ne tàll. Waaw, bu nee ñuul na moom amatuñu kii moom kooku la ñuy wax. Waaw, kon ay taalibe lañ te ndigal rek jëf. Waaw, màggal gi nag ñun ñu ngi koy waajal.
Alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax a baax doole sëriñ bi. Waaw, di ñaan sëriñ bi kattanal ñu ci ñun ñëpp. Waaw, wax lii ñu ko naan liggéeyal moom, mu may ñu kattan, dëbb ñu kattan gu mat buñ ko matalee. Waaw, man daal maa ngi soññ sama bopp, di soññ mbokk taalibe yëpp, di ñaan ñu waajal màggal gi. Waaw, waaj ko nañ ko daan waaje mbaa nu ko fawx, te xam ni sëriñ bi Tuubaa moom wax dëgg fa neex Yàlla moom amuñu payam. Kon bisam bu ñëwee war nañoo war a mën a ba suñu yitte yëpp, donte dañuy faatu sax, Waaye moom Touba rek. Waaw, Touba rek.
Jërëjëf Issa ci kàddu yu am solo yi nga indi ci màggal gi, macha Allah. Noo ngi am mbégte bu baax a baax a baax a baax, te ñaan sa borom Yàlla defal ñu tawféex, defal ñu saadatu daare ni. Kon Issa, sa kàddu yu mujj ci ñuy tënkee jotaay bi, ndax daa mel li ñu cërloon ci waxtu léegi mu weesu ko, waaye tawféex rek, barki borom Tuba.
Waaw Massamba, loolu moom ñu kàddu gu mujj du weesu lu dul sant la. Di sant it chaîne bi nga xam ni mooy Kifne TV, ñu ngi leen di sant it bu baax a baax. Te xam ni maanaam yow moom foo ñu woo rusuñu la fa fekk. Barki borom Daaru. Waaw, yaa koo àndal rek, foo ñu woo duñu la fa rus a fekk, ngir xam nañ ni ci li ñuy woo it lu neex sëriñ bi lay doon. Waaw, kon ñu ngi sant tamit waa chaîne bi bu baax, di ñaan suñu borom kattanal leen ba lii ñuy def di émission Bamba Fépp bi mu laaw fépp.
Amiin.
Waaw, wuyoo turam, barki borom Daaru. Waaw, noonu it ñu ngi sant ñu nit fañ dëkk muy Route de Boune. Ñu ngi sant ñëpp, di sant sama wëllëre yëpp, muy mbokk taalibe ñëpp daal, sant naa leen. Di sant it ki nga xam moo ma indi ba fii muy Jili, moom it sant naa ko, sama mbokk taalibe la. Di sant sama sëriñ bu baax muy Cheikh Abdoulaye Ndiaye, sant sama jëwriñ Xaadim Bamba, sama waajur bu jigéen, sant naa ñëpp daal, barke borom Tuba. Waaw, di sant ñëpp, sant soxna Ndeye Mbaye ak borom këram Pablo ak sama mbokk taalibe yow Bamba yëpp, sant naa leen, sant naa leen bu baax.
Jërëjëf Issa, ñoo ngi ñaan suñu borom Yàlla defal ñu tawféex, defal ñu saxaab daare nii, barke Cheikhuna Ahmadul Khadim, ci sunu émission bi muy Bamba Fépp. Di ñaan mu daj àdduna, di ñaan seen bii di Kifne TV fépp fu nu bëgg àgg, sa borom Yàlla defal ñu ci tawféex ban àgg fa ci barke borom Tuba. Ñaan nag màggal gi ñu jub, ñaan suñu borom Yàlla def ñu ñu jekku màggal gi, ñu jekku jekk bu wér. Ak murit li ko war muy jëfee ndigal te bàyyi tere, te ñuy fàttali ndigle sëriñ bi ci wàccaayu màggal gi. Kenn ku ci nekk lépp loo xamante ni digle nañ ko, ñu waaj ko jëm ak moom ci màggal gi, barke Cheikhuna Ahmadul Khadim. Ñoo ngi jéggulu ñëpp, di baalu ñëpp ak barke borom Tuba, darajey mafatihal bishri walihab salamatan wa aafiya wajal xayaati xayaatan saafiya. Kon Issa, ñaanal ñu ñu tëj jotaay bi.